Ngeen ne buñ la gañee daane la, mbër muy bëri ñu daane la ba toog ci sa koll bi, nga jóg walbati ne kenn daanu ma, yëkkati sa loxo di yooxu. Yewwi Askan Wi yéen a gañe 100%. Ñii taxaw di wax ne kenn gañu leen, Yewwi Askan Wi gañewuñ, dañuy wax lu leen neex. Sénégal yi ay bët lañ yor rek xel. Dem ngeen élection ak Yewwi Askan Wi, Yewwi Askan Wi jël na ndam li. Wax jooju te leen ko ci suuf, bu leen indi fitna ci réew mi. Yéen a ne léegi bëggu leen fitna ba tànn ay imaam, xaw ma ay lan, ñuy wër réew mi naan signé leen fii, signé leen fii. Yéen ñooy wërlu réew mi. Am naa ci samay mbokk. Fu ngeen nekkoon ba ñu rey 14 nit ak ñan ñoo tax ñooñu dee? Fu ngeen nekkoon bi Sénégal tàkk démb ak barki démb? Coow yi fi am ni góor jigéen ñi, ñan ñoo ko bëgg a teg? Su ngeen di signaloo nit ñi non violence, njëkkee leen ko yéen seen bopp, te ngeen dem njëkkee ko fam xewee, ngeen taxaw wax leen ko ba ñëpp dégg ko, ngeen soog koo sant nit ñi. Mbiri élection yi ba leen ko mu jeex. Yewwi Askan Wi jël nañ ndam li, gañe nañ. Malaaka yi xam nañ ko sax, jinne yi sax xam nañ ne gañe ngeen. Yewwi Askan Wi gañe nañ. Ñii dañoo nax ak gañewu, dañuy wax ak moo ba leen caaxaan. Caaxaan baaxul, caaxaan faaxee. Gannaaw ba loolu passé, Yewwi Askan Wi ñu ngi leen di ndokkeelati ci ndam li ngeen am te Yàlla jox leen ko. Waaye ndamal Sénégal yépp la nag. Bon, bu ñu sant, dañu sant Sénégal yépp, di sant waa diaspora bi itam seen taxawaay ci seeni kaddu ak bëgg lu baax. Dégg naa sax benn waay di def intervention di wax ne ñiy saaga ak sëriñ si, ñiy saaga sëriñ si, ñun ñoo saagalu suñ bopp. Bu sëriñ taxawee di waat ci Yàlla, waat ci kaamil alxuraan ne diw mooy gañe, man bu ma gañewul sama bàyyi juratuma, taxaw wax ko ci publiquement, génn kaamil alxuraan Yàlla bi di ci gëñ. Yow li ñu la wax yaa ko def. Yow moomu def intervention, dëgg la sax, xam naa ci côté suñ côté nga jëm ci lu baax, waaye baal xel nag ne ñun sëriñ si, man ci laa bokk, ñun nitu diine yi, dootuma wax sax kilifa diine, Yàlla rek la. Bu kenn waxati kilifa diina, kilifa diina Rasulullah rek la, sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy kilifa ak diina ji, parce que moom la ko Yàlla jox, mu yónnee ko ci ñun. Kon nañ wax ñun nitu diine yi. Ñun nitu diine yi nag dafa am loo xam ne ñoo ko def ba dégg lu bon. Ñooñu nekk bitim réew, seeni tur lan la? Tayran ababila tarmihim bi hijaaratin min sijilin. Waaw, Abraha bi mu jógee de nday màbb kaaba gi, Yàlla dafa yebal ay njanaaw. Parce que boo nekkee ne yow yaay di doomi diw, diwoo ma jur, diwoo sama maam, te yow bu élection ñëwee ngay parparloo di jàppale état, mu jaral la lu nekk, yow nekkatoo ci diina. Lépp lu bon lu ne yow doo ci wax, wala ñu ne da ngaa ragal, doo na nga wax ci kaw, doo na nga taxaw. Bu gàmmu ñëwee nga woote, tubaarkàlla, lépp li nga war a laaj di nga ko laaj, dem sax bay laaj dajale xaalis. Waaye lu jëm ci diina ji bu jógee, yow ndànk ngay wax, ci suuf ngay wax. Bu màggal jotee nga woote, lépp loo war a wax di nga ko wax, lépp loo war a sàmmalu di nga ko sàmmalu, ba lépp mat. Nga xam ne tey lii sa mbir la, dara du ci manqué, dara du ci des, lépp di nga ko wax. Waaye bu Yàlla xewlee wala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, da ngay jéem a làqatu, kenn du la ci dégg. Xasuñu kenn nag, waxuñu lu bon, waaye réew mi nag dañ cee bokk ñun ñëpp, ñu war a ànd jublu ci lu baax, ànd ak population bi, bañ a ànd ak état bi. Population bi ñoo ñu fal, ñoo ñuy bayal suñu tool, ñoo ñu joxe addiya, lu ñu xew la ñu taxaw. Dem ba gàtt yi sax ñoo leen di rey, di leen fees ka togg, tant yi indi sees yi, photo yi. Waaye bu tagg ñëwee sax, monsieur le gouverneur, ñu ngi lay sant, waxal président ne ko léegi ñëw na fi ren, dana fi ñëw déwén. Ñenn ñi dem ba di ko ñaanal ay 20 mandats, 20 mandats ak coono bi Sénégal yi daj. Bu fii ñi fi nekk bëggoon def 20 mandats, fu ñu jëm? Kon àddina tukki na. Ñi fi ne, liñ fi def ci réew mi, jàpp ci ay nit. Fan yii passé rek gis ngeen fi 10 nit ak xale, 14 xale ñoo dee. Waaye ñooñu bu fi bëggee def 20 mandat, xanaa kon Sénégal yi halaku. Xasuñu kenn, mais réew mi ñu ñëpp, kenn ku nekk ci am cër. Kenn ku ne nga fi kër baay, kenn ku ci ne am nga kër maam, kenn ku ne am nga kër baay, kenn ku ne am nga kër maam. Man de du ma nangu kenn ku suma maam bu gën suma maam, suma maam du ma nangu benn maam bu ko gën, ndax moo ma indi ci àdduna. Sama maam moo jur sama baay, sama papa jur ma, ma ñëw ci àdduna bi. Buñ fi nekkuloon du ma fi nekk. Dinaa jël kenn di ko teg ci loolu, du ma ko def. Yàlla wax na ko ci Alxuraan, xam ngeen ko. Nañ fonk kilifa yi nag, waaye kilifa yi nañ fonk seen bopp. Nañ fonk kilifa yi bu baax, jox leen cër, waaye nag kilifa yi itam nañ fonk seen bopp bu baax. Lu ngeen dégg rek ci réseaux sociaux yi rek feneen rek, ñun ñii nit ci diine yi ñoo ko def. Ñooy waat di gëñ, di jël alal juñ moomul, di jël suuf si ay 10 000 hectares, 1000 hectares ci benn nit. Yéen waa ay askan wi, dama leen di ñaan, yal na leen Yàlla teg ci maire yi ci jàmm, ndax demagu leen ci sax xëy na.
Waaye man yóbbante bi may def ci suma diggante yéen mooy li fi nekkoon ci lu bon, maa ngi leen di ñaan ngeen jël omo fóot ko ba mu set wecc. Njaayam suuf bu leen ci dugg, ay extrait faux bu leen ci dugg, carte d'identité bu ñuy walbati bu leen ko laal. Te carte d'identité yi bu ngeen ci mën a dara, fexe leen ba carte d'identité yi bu ci kenn bindati noo watan. Extrait yi fu waay jógee am extrait, xool leen extrait yi ñu koy jël Sénégal. Bu leen nangooti fu waay xuusu xuusu rek ñëw am extrait Sénégal. Yombal leen ko ba fu ko waay bëggee man koo am. Xool leen dossier yi bu baax, li ci lëjoon yépp ngeen lijjanti ko. Fexe leen ba li fi nekkoon ci lu bon ngeen fopp ko ba Sénégal yi seen xol sedd, ñu kontaan. Am ngeen sas wu rëy te yàlla leen ko yàlla bayle. Beneen bi ci des mooy dafa am ay nit ñu baax ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi itam. Su ma sañoon ngeen seeti leen, ñu ñëw ngeen waxtaan ak ñoom. Ki ma ciy njëkk wax mooy Thierno Alassane Sall bu Thiès, docteur Abdourahmane Diouf. Am na genn góor gu baax, Sénégal yëpp xam nañ ko, muy bindkat, ñu naan ko Alaaji Mody Niang. Xam ngeen ko yéen ñëpp, xam ngeen Mody Niang. Bañkat la, gor la, nit ku jub la, kuy wax dëgg la. Ngeen fexe ba monsieur le président Ousmane Sonko, monsieur le maire Barthélémy Dias, monsieur le maire Ahmed Aïdara, moom xam na yàgg na sax ci di def lu baax ca Géejawaay. Ku ne xam na Ahmed Aïdara, social du tey la commencé def, yàgg na koo def. Ñu ngi leen di ñaan nag ku mel ni Mamadou Diop Decroix itam ak ku mel ni Abdou, nañ koy waxaat Abdou Mbaye ak Mody Niang mii ma wax nii, nga xam ne tey ku ne xam ne bindam, ku ne xam ne bañam. Monsieur le président Ousmane Sonko, Mody Niang boobu bu mu leen sori, waxkatu dëgg la, kuy joxe conseil yu baax la. Ngeen la waaye ñi baax ñi xëcc leen seen wet. Gis ngeen Adja Aïda Mbodj, lu baax li mu def ci réew mi, ak yeneen jigéen yi nga xam ne ñu ngi fi te feeñuñu, ndax Sénégal ñaari boor la, lii jigéen la, lii góor. Jigéen ñi tubaarkalla ñu baax, ñu jàmbaar lañu. Kon ñépp ñi baax, maa ngi leen di ñaan ngeen teel a dem seeti leen, woo leen, waxtaan ak ñoom. Donte kon bokkuñu ay gis-gis, waaye ñii ma lim, seeti leen leen ngeen indi leen. Mamadou Lamine Diallo tekki, xam ngeen ne ba mu yàggee xeex Sénégal du tey. Lépp lu baax assemblée bi day takki ndigam, kooku seeti leen ko mu ñëw ngeen waxtaan ak moom. Bu leen leen bàyyi, xam naa sax bàyyiwu leen leen. Man nag damay wax sama xalaat, du man maa leen di digal li ngeen war a def, waaye ñu ngi leen sant di leen gërëm. Te lépp loo xam ne gañe ngeen ko ci réew mi, bu leen ko bàyyee kenn, jël leen ko téye ko. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanal waa Yewwi Askan Wi fu waay mën a nekk nag. Le professeur Diop bële ca Thiès, xale bu baax la, ak keneen ki mu nekkal foofu, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn. Buñ tuddee kenn rek tudd nañ ñëpp. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen sant di leen gërëm. Seen mbokk, seen xarit, Serigne Ibrahima Dramé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.